Nit ñi dañ koo war a seetaan. Seen mise en scène yu teppi tuun ndeyam yooyu laa bëgg mu jeex. Yow nan ngay nekkee si télé di xeex mel ne ay mbaam, nekk ci télé di xeex di dóorante ay kurfañ mel ne ku dof, dangaa yori rab. Lan moo tax Sénégal see xunta télé yi waneetun lu baax, publicité tun cottu ndeyam lu baax, lu du nekk di xeex wala ñuy dóorante saram ndeyi télé Sénégal yi rek. Yow mag nga nekkal nit, gis naa la nag ngay maye ay xar, yooyu yëpp baax na, mais xar yi publicité rek man xamul tax du ngeen def te Yàlla tax. Xar mu ngeen joxe wane ko, ñu lay jël ngay mel ne président, maye woo lu dul juróom benn xar, ñu lay filmer ngay tarare rek di jaagoo ko dem. Sa laafo bii ngay mel ne jaaykatu gerte. Man daal mënumaa comprendre. Moo tax xoolal Mami Ndour daf ma woo ne ma sama papa da la bëgg, dafa may miir bi ay xar, bëggoon nga def ci benn. Ma ne ko kattu ma ndeyam def vidéo. Mami Ndour ma woo de, barki alxuraanul karim. Sama papa da lay bëgg Omaro, moom dafa gisoo xar yi mu mayee, da doon maye ay xar ak affaire. Bu koy weddi may katt ndeyi audio yi, jaaroon nañ fi man ak moom. Bu duggee weddi ko ma katt ndeyi audio léegi ngeen di dégg. Ma tontu ko ne ko kattu ma ndeyam publicité Omaro dugaluma lu sama yoon ci ay maye xar. Maye xar dafa laaj publicité. Joxe ay xar te Yàlla tax daa laaj publicité. Non, dama lay laaj, maye ay xar lu ci jar photo? Lan moo jar ay publicité ci maye ay xar? Sama papa ko kattal sa ndey ak sa papa, nga naan sama papa da la bëgg, cottu ndeyam. Man lu sama yoon, kattu ma ndeyam publicité ay xar. Juróom benn xar nga ne fii dit. Man yéen di ngeen li ngeen nekkee dañ leen cee bàyyi. Gis ngeen li leen nekkee dana deñ. Nekk ci télé yi di xeex ak yu ñàkk fayda, ñàkk ngeen fayda torop, amu leen fulla. C'est kunta nekk ci télé yi mag yi jëmm yu toll na yéen di bagaar di mise en scène yu katt ndeyam yooyu. Bu fekkee seen émission kenn du ko seetaan, ngeen pause, ñaan pause tuuti, dem Dubaï, jël tuuti air, ñëwaat continuer émission bi. Mais pas que da ngay créer loo xam ne si di dañ koy bind pour wax ne ci émission bi la xewe woon. Doon wu leen Adama rek. Adama léppam naturel la. Adama dafa naturel. Mais xam nga lan moo tax gars yi, moo tax benn influenceur du ma dab. Du ngeen ma gaaw a dab de. Man du ma influenceur, yéen a ma jiitu ci affaire yi, mais du ngeen ma dab parce que man technologie laay demee automatiquement. Bokkuma ak yéen, bokkuma ak yéen. Billahi, man Sénégalais yi dafa am fu ma teg parce que xam nañ li may wax. Yéen ay dof ngeen. Am di million moom juru may sori ci moom, kanamam gi ne kaafu ganaar. Anamu xool koog sikkin bu bee jaaw bi, xaw ma da koo tedd, xaw ma muy ma ne tuunu crocodile nii. Yaa ñàkk fay na am di mignon. Yow xanaa Omaro sax bu jógee di xeex wala muy mise en scène, yow ci boppam nga mën ko cee génne ne ko duma def loolu. Waaye ponkal mu tol na yow toog ah di dóorante ay coup, ah mel na koo xamante ni tuunam gi dañ cee dugal ay doomu jargoñ wala ay sànqaleñ. C'est hunta ak sa bopp, sa nel bii di niroog tefesu Yaraax. Am di mignon, pourquoi hunta? Non, yéen ku ñu ñàkk fayda ngeen, amu leen fulla, amu leen dignité seen bopp. Ñàkk fayda, toog ci plateau yi di xeex. C'est hunta. Sénégalais yi soxlawul loolu. Avenir u Sénégal ak jeunes yi, Sénégalais yi fi mu toll nii li ñu pensé du xeex bi de. Nu Kounkandé kattee ndeyi géej gi, keneen ki naan ndeyi géej gi, ban gaa yi dem tukki, loolu la ñuy lijjanti. Mais Kounkandé nana am problème bu rëy. Gis nga boo kattul ndeyi géej gi, Kounkandé géej gi boo doxaanul ndeyam, yóbbante yi sa data yaay dina bëri yóbbante. Billaay, man li ma yërëm ci sa lëfal ndey li rek mooy ñi nga xamante si ni dañoo yor ay potu daqaar, ay potu siddéem, ay buy, ay kel, am nañu ci yor koko. Loolu fu muy duggee ci data? Xaral géej gi am jàmm, xaral géej gi am jàmm. Keneen ki moom nee na day naan, bu yeboo yéen ñaar ngeen déggoo rek, nee na moom day naan géej gi. Déggoo leen yéen ñaar ngeen waxtaan, mu naanal la géej gi ba mu des tuuti nga katt ndeyam, day yomb ci yow automatiquement. Mais déggoo leen ci ay kàddu nag. Même nee na day naan géej gi, da koy dërëx. Yow nee nga danga koy xar. Yéen ñaar mën ngeen a liggéey. Na la Yàlla dimbali nga xar géej gi, waaye na la Yàlla arrangé nga xaj géej gi. Soo ko xarul dina metti, dina metti torop. Kounkandé, boo xarul géej gi, non, non, du baax si yow, du la arrangé.
Parce que yóbbante yi ñoo bëri. Man du pour man de, man bu doon man kese ma baal la. Man damaa xam ne boo xarul géej gi, man maa ciy gën a sonn, parce que man la Adama Boss day néegri. Man maay ki nga xam ne man maay wax Sénégal yëngu. Man maay ki nga xam ne man la ñëpp di seetaan. Man maay ki nga xam ne lu ma waxul rek gars yi bëgguñu ko, soxlawun télé, soxlawun rajo. Man la ni njëkk a vocal, maay porteur de voix bi, maay yóbbu affaire yi fu kawe. Boo ko xarul de, li ma nar a dugal yëpp, madd yeeg gejj gu lambu geeg. Am nañu ci bot nag ñoo xamante ni yóbbante yu katt ndeyam lañ dem jëli. Nan lan mën a jëlee nawe? Nawe, ñaari dàmbay nawe denc ko, nar a jaar ak moom ci géej gi. Bu essayé ma war koo dugal sa lëfal ndey. Tu imagine ñaari dàmbay nawe Kounkandé war a jaar ci géej gi, mu essayé ma rof ko sa tuunu ndey. Nawe laa wax de, nawe. Gaa yi seen yóbbante yi baaxul. Billaay yéen a dëgg seen ndey yóbbante ay nawe.